Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah, Mouhamed. Waaw, ñu ngi lay ziar baax. Kii mooy Mouhamed Gueye mi génne mi ñuy gisal guy gi. Waaw, moom la ñuy laaj tey mission bi tey noo ko gisee.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullah. Waa daara kenn yàlla, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu, kenn ku ne sa tur ak sa sant. Ban wàccee si guy gi si nekk Bargny, ban ñëwee dañ fee fekk ay daaj yu bëri ak ay bopp nag ak ay bopp xar yu fi ne yu bëri, ak ay taal yoo xam ñoo ngi koy taal fii, yi nga xamante ni ay bopp xar la ak yu bëri yoo xamante ni mu ngi fi. Waaye nag maa ngi lancé képp ku di ndaw dëkk Sénégal, foo mënti ne si bitim réew, ñoo ngi lay tàllal loxo di la wax ni lii suñu Borom moo ko digle, moo ko santaane.
Même drapeau Sénégal sax.
Bépp ndaw bi si am looy jeex jeexa, soo duggee tàppe daara kenn yàlla si YouTube bi, di nga gis lépp li nga xamante ni moo nekk seen taxawaay fii si Sénégal. Lii nag nekkul loo xamante ni nii mën naa jàng ba ni ar ñëw ni dama koy sóobu. Il faut nga am yaqin, wéeru, am wéeruwaay suñu borom, am kiruwaay lu mat, mun koo soog koo mun a sóobu. Lu ko may bis boo ko sóoboo te àndoo kiiraay suñu borom, da ngay jékki-jékki ñu sànni la jaanu
Jaan yaa ngi nii, mooy jaan yi. Gis nga biñ koy génnee nii, jaan yi tëb.
Waaw.
Nga xamante ni tey fi mu nekk lii, bu fekkoon ne tey amuñu kirilaay si suñu borom, kon jaan yi ñoo ñuy faagaagal. Parce que xoolal place bi nu mu mel, xoolal fii nga xamante ni ñax kese la, amul benn espace. Xanaa fi nga xam ne foofu la ñuy gars yi di defee affaire yi nii. Gisoo ko, gisoo ko, mi ngi nii, macha Allah.
Même drapeau Sénégal sax dañ ko fay génne, boo xam ne dañ ko gasoon ba mu xóot, dugal ko fi.
Allahu akbar. Est-ce que tey lu wuñ ci benn chef de village?
Yàlla defal leen jàmm yéen ñëpp.
Waaw, kon asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi sant waa daara ji yëpp, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkk ci yéen. Waaw, di leen ñaanal bu baax a baax a baax. Yàlla na jàmm yàgg ci Sénégal, yàlla na jàmm yàgg suñu réew mi, yàlla na ñëpp nekk jullit.
Incha Allah.
Bi isnillahi taala. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.